Gisal sa bopp. Ah, gis nañu Gambie, Wally Ballago Seck, date ya nga xamante ne am na ko fa, 3 fan ya, muy le 22, 23 ak le 24. Wally def na doom foofu. Waaye am na yeneen yoo xamante ne rek bees na. Gis nañu njàpp bi daan ànd ak Sidi Diop, njàpp ex doom bu Sidi Diop laay wax. Moom gannaaw bu mu ñëwee ci Wally doon ko sàkku di ko ñaan oto ak yooyu, waaye Wally mayu ko woon oto, mais deuxième jour ba ñëwaat na, ñu may ko ay millions yu baree bari ca kaw seen ba. Moom it njàpp ba mu fa jógee dem na fekk Wally Ballago Seck Gambie. Mais laataa mu koy fekk Gambie, gis nañu vidéo bi nga xamante ne def na ko ak Sidi, di ko wax ni du ma la mus a wor, ah, ci yow laay nekk, faalewu ma xaalisu kenn ak yooyu. Waaye tey jii njàpp kàddoom yooyu mel na ni wëlbatiku na, ndax mi ngi ci biir Faramareen.
Waa, xam nga kii naka la tuddati, Ali. Xam nga lan laay wax? Diiri at a ngi nii affaire Wally Seck, képp ko xam ne yaa ngi ci Sénégal war nga taxaw nga def ci jàngat. Est-ce que xam nga loolu? Wally sax def ci jàngat, ñi muy coowalool aussi def ci jàngat, ñi ànd ak moom def ci jàngat. Xam nga mooy lan? Le mot Wally Seck dafa bon. Mais xam nga la moo ma jaaxal? Koo dégg danaan Wally dafa bon, du dëgg. Mais léegi lu tax nit yële di fàq di dem ci Wally te kenn fàqagul ci Wally dem ci ñële? Ndax Wally ñoom dañoo yor communication boo xam ne Wally yoru ko. Parce que nee nga kee dafa bon te ku fàq dem ci moom ñaata at fu mu toll nii ku nit ñaa ngi fàq di dem.
Waaw, parce que gis nañu Omaro, nu mu tuddati, tiktokeur ba.
Waaw, léegi waaw.
Ndeye Ndiaye Banaya, njàpp, ñoom ñëpp.
Waaw, léegi kon Wally moo bon wala ñiy fàq di ñëw fañ jóge aussi ñoom ñoo bon wala Wally moo bon? C'est que xanaa am loo njàpp ñëw du kaa, Ndey Njaay Banaya ñëw du kaa, mais xam nga lan mooy problème bi? Njàpp ak Ndey Njaay Banaya mun nañ ñëw de, mais ci kaw ñu ranger ci ginnaaw Amady Badiane, ñu ranger ci ginnaaw Armand Ndiaye, ranger ci ginnaaw Awa Banaya. Mais bu fekkee dañoo ñëw bëgg a taxaw ci kanamu ñooñu, loolu moom ñu toog fi ñu jógee day koy gën. Mais bu ñu ñëwee nangul ña fa nekk mën na nekk. Mais tamit benn affaire dama la koy wax, àdduna ba mu sosoo ba léegi, mais fecckat bu ñëwul, yaa ngi dégg, fecckat bu ñëwul du ci dara, mënta yàq musique bi moom, wax dëgg Yàlla mënta yàq musique bi.
Ngay seetaan mën nañu fecc.
Mais ndax mus ngaa gis Thione Seck ci kaw seen mu jox fecckat micro?
Papa Thione, déedéet.
Mus nga ko gis?
Déedéet.
Mus nga gis Youssou Ndour yëkkati micro jox ko fecckat? Day wax waxam kay nga fecc sam fecc te dem sa yoon. Mais Ndeye Ndiaye Banaya ak naka la tuddati ak njàpp dañoo bokk soubisement te bokkuñu contrament.
Bokkuñu contrat.
Non, déglul fii bu baax.
Amaguñu contrat.
Non, déedéet, waxuma amuñu contrat de. Mais bokk nañ soubisement parce que tey ku gis ñooñu da nga naan Raamdaan lañ bokk.
Showbiz man wala showbiz man.
C'est que public gu Raamdaan bi dem na ba miin Ndey Njaay Banaya, ñu ngi commencé miin Ndey Njaay ak njàpp. Mais xam nga lan mooy affaire bi? Ndey Njaay ak njàpp, yaa ngi dégg, est-ce que bokk nañ wala bokkuñu? Loolu lañ war a lijjanti.
Est-ce que
Est-ce que duñ ko lijjanti? Parce que tey groupe Armand Ndiaye mi bokk Ramdaan ak Amady Badiane, ndax dañ leen a baatare? Comme njàpp ñu ngi koy baatare rek, pour man bokkagul.
Waaw, parce que booy xool comme ku ci mel ne Awa moom kenn baatareew ko, day mel ni ñee ñooy gan yi, ñee dañu ñëw rek.
Waa, xam nga tey nga ñëw fecc ci kaw seen, am nañ droit teral.
D'accord.
Lu dëgg. Mais li may wax mooy Wally, lan moo tax nit ñi di fàq wuti Wally? Est-ce que Wally su bonoon ñooñu dinañ fàq dem wuti ko? Te tamit Wally Seck am na benn jikko bu nekk ci moom, du tas yaakaar. Du tas benn yaakaari jaam. Yaa ngi dégg? Xoola moom la fait que gis na la rek, li nga bëgg dafa la koy defal yow. Mais ñi nga xam ne ñooy ñëw ci Wally tamit ñoo war a am xel, yaa ngi dégg, xam lan lañ war a defal Wally ñoom. Wally xam nañ ñoom ñi fa ñëw ñëpp, Wally xam na li mu leen di defal.
Mais ñi ñëw si Wally, est-ce que xam nañ li ñuy defal Wally? En tout cas du leer na moom, xam naa ko. Su fekkente ne ñëw nañ mën a ranger ci ginnaaw ba pare, ma wax la benn affaire. Lii moom du barke ci waykat, xam nga ko mooy lan? Waykat bu ñu daan feccal nga dem ba di simmeeku di feccal sa bopp, sa barkee ngi dem. Jarul ree de, damay wax rek, yaa ma laaj.
Ay waay, kan moo sumee bi feccal bopp?
Du barke de. Ma ni waykat, lii du barke ci waykat, man maa la ko wax. Waykat boo ko gisee gàllaajam toj na.
Ku dem ba summeeku di feccal sa bopp.
Déedéet, kuñ daan feccal nga dem bay di feccal sa bopp. Xam nga Aliou Mbaye Nder mën a feccam, mën a feccam ah.
Mais waykat boobu fecc bi yàgg na ci moom de. Ma ne waykat boobu yàgg naa fecc de.
Si Sidi yàgg naa fecc
Waa xaara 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 tuuti, xaara tuuti ma wax la, xaara tuuti ma wax la.
Te gaa yaa ngi ci chaîne bi, mu dàq leen a fecc nag.
Est-ce que xam nga jóge Nday Njaay Bànnaye foofu arrangé na Sidi?
nu mu arrangé Sidi.
Xam nga nu mu ko arrangé?
Waaw.
Demoon na ba showbiz bi, caméraman yi, bu Sidi ñëwee Nday Njaay ñëw, Nday Njaay la ñuy topp.
Dafa demoon ba bëgg a nangu coow Sidi nga bëgg wax.
Non, yow xam nga ci dara koo leen daan publier yéen.
Non, non, attends.
Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga njàpp sax li muy fecc kaw seen Wally, vraiment njàpp mu ngi ambiance lay def, ambiance. Est-ce que xam nga njàpp lan lay def? Day comédie, feccul.
Ay comédie.
Déggagul sax galañ bi Ramdaan di tëgg. Xam nga am na ñu bari dañuy wax nii, mais man gis nga tànk yi buy jóg, tànk yi laay jàng. Réew rësut Ramdaan bokkul ak taaj temps wu njàpp àndagut.
Ay, dégg naa dégg waaye mais njàpp.
Xoola, doo léegi ma jox la benn exemple. Doo gis Ramdaan bu ñuy tëgg Wally naan nii, xoola Wally di def nii loxoom, doo ko gis di wax benn ñaar pour mu ànd ak li njàpp di fecc.
D'accord, ay code la yu ñuy joxante.
Non, bu li muy fecc noonu ak li Ramdaan di tëgg àndagut.
Di tëgg parce que mos naa ko dégg mu wax ni Ramdaan bokk na ci orchestre yu gën a naqaree way.
Yu gën a naqaree feccal, boo répété wul munoo fa fecc, du dëgg. Mais xam nga lan moo am ba des? Musique lu ñuy bokk lay doon, du dëgg. Mais man lenn laa mënul comprendre: diw daa bon te ku fàq dem fa, te ku dem am taraanga. Njàpp néegu yaayam boobu ñaata at la ko samp mënta yegg? Ba mu xamee Wally néeg ba yeggut. Waxal. En tout cas daal way ba Wally way na ko, bu suuf neexoon golo du yëg.
Waaw.
Du dëgg. Man daal xam nga lu ma xam, ñii dem nañ fee du dara. Ba pare xëccoo fecckat, est-ce que kaa la? Xëccoo fecckat kaa la? Waxal.
D'accord.
Mbay si Njaay, xam nga bu ñëwul mun naa manqué, mun day manqué ci Raamdaan de. Am na wala amut?
Waaw.
Naka la tuddati kii nu mu tudd, doomu Dun Njaay Kumbaros bi, bu ñëwul day manqué de. New bu ñëwul affaire bi day manqué de. Am na wala amut?
Dëgg la.
Xaali Mbay bu ñëwul affaire bi feeñ. Am na wala amut? Ñoo ñëpp. Waxal.
Dëgg la.
Léegi yow fecckat bu ñëwee day décorer plateau bi rek. Lu tax gars yi jël lépp tey teg ko ci njàpp? Njàpp Sidi Diop, xam nga Ndey Njaay Bànnaya nangam nangam affaire yooyu. Ndey Njaay sax moom bërki démb nee na ma man duma wax ci moom lu baax. Ma ne ko Ndey Njaay, man sa papa sama xarit la.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Man lan ban intérêt laa am pour wax ci Ndey Njaay lu bon? Moom moo waxal boppam, mu ne ma yow gis naa la doo wax ci man. Ma ne ko Ndey Njaay sa papa laa, parce que sa papaam sama xarit la vraiment.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla day waxal ci man lu nice. Su ma gisee ne ma nii la nii la nii la. Mais Ndey Njaay tamit lu mu teralee ndeyam ak baayam la bëgg. Waxal. Njàpp tamit loolu la bëgg. Mais ki nga xam ne boo xanaa am loo ma wax la dara, bis bu télé sénégalais yi xullee ba Wally Seck ubbi télé, kenn dootul am liggéeykat. Xam nga lu tax? Ki nga xam ne doo ko defal dara mu jox la, boo ko defalee dara foo jëm?
Booba télé.
Waxal. Ba pare am na fecckat yoo xam ne fi ñu nekkoon di fecc ay 25 000 lañ leen di fay. Ay waykat yoo xam ne 30 000 lañ leen di jox. Ngoone nga dem fenn 5 millions wadd, nooy def? Da ngay dellu si.
Waaw, njàpp daan nañ ko jox mais daal solo man gis-gis bi ma njàpp dafa gore, dafa gore di de.
Waxal rek. Mais xam nga man lan laa bu ma doon xoola, bu ma doon conseillé njàpp, xam nga xoola, bu ma doon conseillé njàpp lan laa koy conseillé? Mu fexe Amady Badiane recruter ko ba pare mu toog fa, ba pare yooyu muy jël ci kaw chaîne mu xam nga arrêté, mu fecc normal bokk, du dëgg. Mais non, mais ku ñuy jox ni dajaleel la jox la foo bokkee, loolu laa lay laaj.
Am contrat daal comme ni ko gars yi. Ama contrat. Léeg-léeg nga ñëw marché bi dox, léeg-léeg du dox de.
Waaw, léeg-léeg nga ñëw marché bi dox, léeg-léeg marché bi du dox.
Te am na musique boo xam ne buñ ko soxlaa dëgg-dëgg du chaque jour ambiance, du chaque jour bàyyi rey bëy. Waxal rek.
Kon moom bu ma gisee d'après li njàpp na njàpp dafa mel ne kiteegul li nga xam ne moom mooy ci Sidi Diop 5 étoiles.
Non, foofu moom njàpp moom pare na fa.
Non, déedéet, da nga déet.
Jumbóori njàpp pa parce que Sidi mënul di tëgg ay Thiès ak yooyu, njàpp bàyyi ko fi dem ànd ak Wally Ballago Seck pare.
Booy, pourtant li Waly muñ bu ko Sidi muñoon njàpp toog fa. Xam nga mooy lan? Lu tax njàpp bi mu njëkkee ñëw jël 5 millions yi, 5 millions bi mu delloo, lan la wax ci vidéo?
Waaw, mi ngi wax ak papam Sidi naan ko duma la musa war, duma la musa bàyyi, je pense vidéo.
Waa léegi Waly Seck dégluwul loolu moom, parce que Waly dafa laa wan ni ki képp koo mënta muñ ayibam mënoo doon sangam. Booy boo boolee ay nit seeni ayib ngóone foog nga koy muñ. Xam nga tey mu man mii munoon naa fi jóge.
Jumboori am na lu ñu mën a muñ, waaye am na loo xam ne mënuñu ko.
Waa xaara.
Parce que kook benn yoon tayoo ko, waaye kooku ci kook yaa ko tey.
Waa xaara ma wax la, xam nga tey jii njàpp Waa xaara.
Boobu laa doon xaar kook.
Te Wally Seck ci boppam moom macha Allah ak fi mu toll ci showbiz bi moom, pour man Wally Seck moom tamit, même bu dee ñoom jàpp def nañ erreur, Wally dafa def erreur moom tamit. Warul soxla ay nitu Sidi Diop, warul soxla ay nit ñoo xam ne dañu jóge ci nawleem. Sidi rakkam la. Tey keneen bu fa jóge woon tey ñëw taxaw fa, mën na laa may nag lu ne, comme keroog ni mu def ak ñoom geste bi mu ñëw jox leen. Ndeye Ndiaye Banaya utul foofu dara di buuxante ki nga xam ne moom mooy rakkam, utu fa dara. Boo bëggee dégg-dëgg, Wally Seck côté boobu dafa juum. Man du ma béggewu ma ku dul moom, mais bu ñu ñëwee tey ñu jóge ci Sidi Diouf, dama leen waroon wax may leen, teral leen comme fecckat yëpp.
Mooy kàddu yi mu ko njëkk wax njàpp Bi mu njëkk wax njàpp ba njàpp ñëwee, ne ko yow ak sa papa yéen a ngi ci yoon.
waroon nañoo mën a ñoom ñëpp di échangeante.
Xam nga ngoone.
Da ko waroon continuer.
Ngoone.
Yooyu yëpp gis nga, yooyu yëpp.
Wala ma wax la dara, ma wax la dara, wala ma wax la dara, wala ma wax la dara.
Tey jii bu doon Amady wala dara, ñoom ñoo fi jógee dem ci Pape Diouf, ñu ne Pape Diouf recruté, kenn du waxati ay ñoom Amady, mais Pape Diouf la ñu wax. Exemple rek laa la wax, ndax fa ñu nekk doy na leen te suur nañ fa te regg nañ fa. Waaye gis nga nit ki doo doonul taalibeem, doo doon sëriñam. Jàpp waram gi daf koo yàggalal. Fan la ko waree? Ba ñu demee ba Italie, ba mu demee xool xool ba xool gis neige ba di wadd, xam ne ne tubaarkàlla tubaab yooyu seen 10 euros yi une heure ak seen 20 euros yooyu, balaa ñu la koo fay da nga am papier ñu fay la ko. La ko yaayam waxoon, dawal nga toog. Mais ba mu dellu si waate, ba mu demee xool ba xool, dafa dellu si. Gis nga yàqamti moo baaxul. Nit ki loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Gis nga Sidi Diop fi mu toll nii, Wally Seck dafa toll woon ba weesu ko. Sidi Diop nag xale la tey, day doog a door. Nit ki nag booy ànd ak moom, dangay ànd ak moom ci ngor. Dañuy ànd ak moom. Ñun tey jii fii ñu toog fii, Bamba di ñu fay, demuñu ci beneen site internet wala demuñu ci beneen télé du jaay suñu ngor. Dañu fee toog, lim ñuy fay mu néew mu bëri, tey dañ daf ñoo doy sëkk, ñu toog fi jàpp suñu ñàmbur. Waaye doo fi toog di liggéey ba mu neex la nga ne xaaral ma dem ci waa Sans Limite li ñuy def, wala xaaral ma dem ci ñoom leeral lu ñuy def wala dara. Nit da ngay gëm sa bopp. Loo doonu taalibeem doo doon sëriñam. Wally Seck warul soxla benn élément. Sidi rakkam la, bu dee dëgg la ci moom. Xale bu fa jóge muy njàpp di ki nga xam ne mooy Ndeye Ndiaye Banaya, bu ñu ñëwoon nañu fecc ba yëkkati xaalis may la wéet ak ñoom fu kenn nekkul, ne la delluwaat leen seen kër ngeen fecc nga am. Ndax tey ji fi Wally dem ba toll fa, Sidi commencé tey am na amaana mën nañu dem ba yegg fa. Kon ñoom def nañu erreur. Ndeye Ndiaye Banaya, man bu doon nit ku mature, problème bi yaayu Awa Banaya nu mu sonnee ci moom mooy toog ci télé yeeg fu ne di interview, du dem du xool bët fu rakkam nekk, mu dem fa di fa buuxante. Bu dee fecckat kese ñoom muy Ndiaye Ndeye Ndiaye Banaya, muy kii nga xam ne ñoo fa nekk Raamdaan, ñoo leen dàq fecc fuuf. Arma Ndiaye bu siifee njàpp day xaar. Amady Badiane bu siifee njàpp day xaar. Nañu waxante dëgg, dafa am loo xam ne xoolal fa yow a yegg du mën a yegg fa. Am na loo xam ne jarul sax tilimal sa der. Fa yow a yegg du mën a yegg fa. Amady Badiane li muy siif di ko fecc, ñu dégg daali mën ko ak ñeneen ñeneen ña nekk foofu ñoo dàq fecc bu ma jàpp. Yow Jumbuur yaa ko wax léegi, boo xoolee sax moom na may feccee ak la Ramdaan di tëgg sax ay ambiance lay def ak ay dawal mbegeeg yu kenn xamul. Ndeye Ndiaye Banaya même fecc bi muy fecc moom la kii di fecc ay yëngal digg di ko Ndeye Gueye di wax naan xale yi feccatuñu, xale yi baara mbayatuñu, xale yi tëbatuñu, ceebu jënatuñu, defatuñu dara. Te tëgg mi day neex foo xam ne dafay toll foo xam ne baara mbay mu saf taraj, ndax Wally ku ne xam ne orchestre am dafa mën a musique. Mais yooyu doo ko gis, looy gis ay benn pas tëyëx rajax rajax defaat nii rajax rajax, góor ñi seen tuba yi xumba xumba bay bëgg a dee. Loolu dong la ñuy feccee. Nañuy waxante dëgg, li Ndeye Ndiaye Banaya mën, Awa Banaya mën na ko. Nit ki nañuy waxante dëgg, da nga koy dëgg. Wally moo soxlawul dara ay desatu feccikatu Sidi Diop dayow leen dara.
Waaw, déglu ma.
Dara la leen doyewul. Nga téye équipe bi mu yor, bu keneen jógee woon feneen wala fecckat boo xam ne dangaa jàng feneen, ñëpp ñëw fa, mais dafa rafetul ci gis-gis ci diggante bi.
Déglu ma. Xam nga ngoone dafa am lu mu lu xam ne da koo réere moom mii. Bu ma la doon laaj élément orchestre mooy kan? Xam nga élément orchestre? Xam nga ko?
Waaw.
Musiciens yi ngay laajte wala?
Élément orchestre du doon fecckat. Ñu taxaw si suuf sax am na ñu dàq fecc ñuy fecc.
Fuuf.
Loo ñooñu du ñu élément.
Fuuf.
Ñooñu du ñu élément orchestre.
Mais Jumbo, d'après li ma gis mooy que kii di Amady Badiane ak Arma Ndiaye, ñooñu ci orchestre Wally lañ bokk.
Waa xaara xaara waaw. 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 Waaw.
Li koy firnde mooy bu concert di commencé, de premier morceau la ñuy yéeg
Waaw. Waaw.
Ñaata fecckat ci biir ci kaw chaîne mel na sabar bu tas.
la ñuy yéeg ba keroog concert bi di daanu.
Waa xaar xaara.
Mais Ndeye Ndiaye Banaya, Njàpp ak Awa dafa am moment boo moment ambiance ci la ñuy yéeg quelques minutes.
Non, waa xaara xaara, xam nga Ndey Njaay Bànne dafa am musique boppam bu muy ñëw di fecc.
Ndeye Ndiaye ñëw na, luy xeeñ lan la?
À part musique boo waa xaara xaara, Ndey Njaay ñëw na, ñun ñëpp gis nañ ni Ndey Njaay ñëw na.
Te Pape jëlal.
Yaa ngi dégg? Kaay ma wax la benn affaire. Xam nga le mot élément, élément bu jóge ci Siidi Waali waru ko soxla. Élément jógeegul ci Siidi, Waali soxla ko.
Waaw, parce que tolluwaay yi la.
Waa xaara, déedéet. Élément xam nga kan lay doon?
Waaw waaw.
Élément orchestre xam nga mooy kan? Mooy sabarkat bi wala tamakat bi wala ki yor piano wala guitare.
Mais fecckat bi ci orchestre bi la bokk.
Du élément. Xaaral, dama lay leeralal.
Mais grand Jimbori,
Xaaral xaaral, waa xaara xaara.
Élément yi lañ
Omaro faisait partie des éléments ci ñi nga xamante ne ñoo di waa Suba Teel, te
Waa xaara, xam nga am na loo xam ne kii
waaw.
tey mi ngi ci Wally.
jàmbaar wuy ma, am na secret yoo xam ne du ma toog fii di la ko wax. Léegi dama lay wax benn affaire. Su Waali yéegee, ban heure ngay gis ñële?
Ñan?
Booy bu jaan dofee xulool mbokk ma doful de. Raamdaan ñu am ful la ñoo fa nekk. Pour wax la ne ñooñu bokkuñu fa, bokkuñu fa. Ngoone soo ñëwoon tey jii ñu dem ci Waali, ndax Waali dalay dàq?
Non, du daali moom du tax.
Du leen dàq. Mais ñooñu bokkuñu Raamdaan. Wax dëgg Yàlla, mais soppe Waali lañ. Am na wala amut? Soppe Waali c'est ab yow ak Waali loo leen di dund la. Mais Raamdaan dafa am classement type bu ñuy teg. Bu ñu ko tegee classement boobu ñooy yéeg yëngal ba pare. Bu desee ambiance, xoola chaque jour bu Waali di waaj a wàcc wala way di waaj a jeex, cukku-cukku waykat yi doog a commencé sax dañuy yéeg cukku-cukki di waxal. Dañuy may ba may ku kuusu muy mu dugg. Keroog ku kuusu moo dugg, kuusu naan nii ñu may ko mu kuusu.
Pape Fall day yéeg, Pape Fall day yéeg.
Waxal mu mën ci am dara. Gis nga ko borom kuus yi, borom kuus yi. Mais dama lay wax na élément bu jóge ci Sidi Diop ñëw ci Waly Seck amagul.
Mais Jimbori,
Élément bu jógee ci Sidi Diop.
Xoola élément xam nga fan la jóge? Waa kaay ma wax la dara léegi. Élément yi jógee ci caat kii Sidi Diop ñu koy tëggal, élément yooyu yëpp fan lañ jóge? Nee ma ci Caat Seck. Neel ci Caat Seck.
Non, xamu fu ñu jógee.
Ci Caat Seck lañ jóge nag. Xoola sabarkat baak ñépp ñooñu ñoo doon tëggal caat. Bàyyi gi ñu bàyyi caat a tax caat wër di jooy. Comme ça loolooy élément. Nangu élément dëgg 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 bu ñu koy wax. Sidi moo ko def caat ba caat ñëw ci ñun. Wala yéen da ngeen di fàtte kaa yi, fàtte nga ko. Kaa bi ñu fi indi woon mu ne élément yi ma yor yëpp Sidi Diop nangu na ko. Am na wala amul?
Ah, kon de bii gën a siiw de.
Waa déglu ma rek, xam nga lii coowal soo biis la.
Waaw, loolu caat dégg nañ ko fi mu wax ko ci moom.
Mais ki nangu élément dëgg mooy Sidi Diop. Ñi doon ndong ndongal caat caat jooy yëpp li ko naqari mooy yooyu boo leen ko delloo woon.
Mais Jimbori tamit, quoi qu'on puisse dire, Wally Seck ñi jóge ci Sidi Diop ñëw ci moom mat nañu juróom booy lim.
Yaa ngi ne ah kàlla waaw waaw.
Ay am nga njàpp, Ndeye Ndiaye Banaya, Omaro ak beneen boy bi Sinap nu mu tuddati, Baye Zal mi ngi fa.
Mais yow waa xaara.
Mais Sinap Sidi Diop sax nga jël.
Waa déglu ma, Baye Sall nekkul woon ménageur la.
Waaw, ménagère la woon.
Ménageur kal la woon Baye Sall?
Sidi ci man Sidi Diop laa ko xamee. Après jóge fa dem ci Mandiaye Seck.
Waa déedéet de, waa xaar ma leeralal la, waa da ngay xaar, xaaral ma leeralal la.
Waaw,
Baye Sall mooy ménageur u Mandiaye Seck. Xam nga luy ménageur?
mais laataa Mandiaye Sidi la doon ménagère Jimbori.
Waa xaaral xaaral, waa dama lay leeralal. Xam nga luy ménageur? Ngóone damaa yor sama xaalis, yow nga neex baat, damay financer si yow jaay gagné. Boo ko mënatul ma dem ci keneen jaay. Léegi dama ne ménageur bi ménager ñoom Sidi Diop, ménageur u kal la woon?
Mooy Matar Suba Teel nga wax wala du Sidi Matar sax du ménagère am.
Waaw, ménageur u kal la woon? Waaw, da ngay déglu waaye ma leeralal la. Ménageur u Waly Seck la woon balaa Njaga Euro.
Mais Jimbori, non, man xaw ma ko wax dëgg neex.
Xam nga Njaga Euro ménageur u kal la woon? Xam nga waa léegi déglu ma wax la, Njaga Euro ménageur u kii la woon, Abu Cuba la.
Waaw, léegi d'accord.
Léegi bu dee Abu Cuba la, dafa toog bëgg a way, bëgg a yam ci Kii solution laay wut. Xam nga amul solution, du wuti fu am solution moom.
Waaw, d'accord.
Waxal.
Loolu
Non da loolu du kaa. Ngoone xoola ménageur yi, bu ma toogee di la ko nettali, ménageur doo yor sa xaalis di ko def ci ku puusul paasul. Am na wala amul?
Dëgg la.
Waxal léegi Baye Sall génne ko si. Léegi boo nee Omaro, léegi Omaro lan la woon fële suba teel?
Waaw, xaw ma lu mu fa doon def moom Omaro moom wax.
Ba ngay dala dégg ci aar ba léegi déggoo man waxkat laa, artiste laa, waxkat. Omaro waxkat la.
Communication traditionnelle.
Waaye dama ni ngoone ngir Yàlla waay.
Parce que Omaro artiste la comme yeneen artiste, parce que da daan way.
xoola xoola communicateur Waa déglul waaye déglul ma wax la loolu tante ya la jóge ñëw. Kaay ma wax la benn affaire, communicateur traditionnel xam nga lan la? Yéenay rafetal géwël la. Ñiy bañ géwël la koy wax naan non man communicateur traditionnel laa, bul wax loolu, waxal géwël laa li ngay bañ. Am na ñoo xam ne dañuy bañ géwël te doon géwël te géwël yi gën leen. Boo lan moo ci indi communicateur traditionnel? Loolu géwël nga wax dëgg Yàlla.
Man daal nit da ngay def lu
ba ma wax la dara, xoola Omaro, xaaral ma wax la dara, ñun ñii ñëpp, ñun ñii ñëpp.
Dafa war a def lu Sidi Diop nawle
Waa xaara ma leer dama lay leeralal. Xoola Sidi Diop nawle, xam nga nawle kat kan mooy nawle? Waly Seck bu demoon aw ji Sidi Diop, ma waxalee la ko noonu, ay nawle lañ, dëgg du dëgg? Sidi Diop bu ñëwoon aw si Waly Seck, ay nawle lañ, du dëgg? Ah du noonu? Ah mais léegi yow fecc, ndax fecckat yi nekk ci Waly Seck suñu demoon mooy kaa, mais yow orchestre lëmm nga daj yor ko ñu lay tëggal, waaja di wër di jooy. Loolu tamit ngoo nekk waxal ci kaa boobu.
Non, yow loolu.
Waxal rek.
Loolu du kaa lu
Mais fecckat yi bu ñu ñëwul du tee du tee ñuy tëgg Ba pare fecckat yoo xam ne dernière minute ñu xoola, wax dëgg Yàlla, ñoom Ndey Njaay neewoon na ma doo wax si man lu naay, sama papa nga ma ne ko dootuma wax si yow lu naay.
loolu du kaa.
Yéenay wax nag, waxuma de, man waxuma. Ñooñu ma wax la dara, xoola fi ñuy nekk ak fi gaay.